أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. نحييكم أيها المتابعون الكرام بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu boole baal àq, di ñaan lépp lu waxtaan bi làq ci njariñ, Yàlla bum di yàq. Ñuy ñaanal daara ji ñépp, Yàlla na leen Yàlla defal xéewal, defal leen sutura. Koor gi ñu nekk di ci nab nabeet, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Sunu jotaay yii ñuy def muy jotaayu net li jaar-jaar yonent yi, Yàlla nañ ci suñu borom defal ngërëm. Démb ñoo ngi woon ci bindu sunu maam Hawa. Tey nag ñu war a ñëw ci juróomeelu bunt bi, muy waxtaan ci nattu gi nga xam ne sunu borom teg na ko maam Aadama ak la ca xew. Am na examen bu mu ko doon defloo, mooy dugal ca aljanna toog fa, waaye bu lekk garab gi, ndax lekk na garab ga wala déet, ak ba mu ko lekkee lu ko ca fekk, ak nattu yi nga xam ne suñu borom nattu na ko ca, yooyu moom lañu def suñu waxtaanu tey. Waaye xam naa ni dañ koy xaaj ci ñaar. Tey ñu jël pexe yi nga xam ni xew na ba suñu maam Aadama lañ ko tere woon ca garab ga, mu am nu mu jëfandikoo garab googa. Côté boobu la ñuy waxtaane tey. Bu ñu fi Yàlla bàyyee ba ñu fekkee ko beneen yoon it, incha allah ñu waxtaane ba mu defee la mu warul def, wala nattu yi nga xam ni moom la ko ci sunu borom teg, ñu jàngat yooyu incha allah. Mufassiruun yi dañuy wax ni bi sunu borom bindee maam Aadama, bind Xawwa, ñu daal di koy cane allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ñettam ñu cane ko ko. Suñu maam Aadama, suñu borom dafa ne ko yow Aadama, dëkkal ci aljanna yow ak sa soxna sii. Ba ñu dëkkee aljanna ja nag, mu ni leen fii amu leen fi chance interdit, fu leen neex dugg leen, fu leen neex toog leen, lu leen neex lekk leen, ba mu des genn garab gii. Waxuma lekk sax, waaye bu leen ko sax a jege. Garab ga nag werante nañ ci. Am na ñu ni mooy lu ñu épine gubu dugub, dugub ci boppam. Am ñu ni mooy bele, am na ñu ni mooy raisin. Waaye ala kulli xaal daal am na garab gu leen sunu borom ni leen garab gii bu leen ko lekk. Ba mu ne leen bu leen ko lekk nag, seytaane ki ñaan dugg na ko, ndax ba ko suñu borom ne sujuutalal Aadama, dafa lànk ni man duma ko sujuutal, ndax kii ci ban nga ko bindee te man ci leer nga ma bindee, te leer a gën ban. Maanaam comme ni tubaab bi jàppee ni ñoom ñu weex ñi ñoo gën ñu ñuul ñi, loolu dafa yàgg. Guerre bi nekk ci diggante couleur yi, guerre des couleurs, leeraay yaakaar ni moo gën lëndëm, yaakaar moo tax Iblis ni ko duma sujuutal Aadama, ndax Aadama dafa lëndëm, ci ban lañ ko bindee, ndax Aadama dafa ñuuloon, man ci leer lañ ma bind, kon duma ko sujuutal ndax maa ko gën. Suñu borom jël Aadama dugal ko ci aljan, ni ko dëkkal fii, ki ñaan googu jàpp na Iblis. Moo tax noonoo gi dox ci diggante doomu Aadama ak Iblis Li ko lal lépp kiñaan la. Ah, Aadama ngi ci biir aljanna, Iblis ma nga ci bitti, dàq nañ ko, mësul dugg aljanna sax nag, dañ koo far boole wàccee ko, génnee ko ak génne ko asamaan. Waaye Iblis ni ñii du ma leen bàyyee ci jàmm, ndax dafa tëkku suñu borom ni ko Yàlla, kii moo tax nga di ma toroxal, kii moo tax nga di ma dàq, waaye moom dootul jariñoo li nga ko teraanga ji nga ko defal, danaa ko toroxal, danaa ko génnee fii. Kon tëkku na Yàlla, tëkku doomu aadama. Iblis ñëw ci buntu aljana nag, daal di sanc, toog fa lu tolloog 300 at di observer bunt bi, di xool ñuy dugg ak ñuy génn ak kan moo ëpp lu muy jëflanteeg aadama. Ñu ni bis mu toog fa, toog fa, toog fa, toog fa, toog fa mu yàgg rek, am benn picc mu génn. Picc moom mooy Jàmba Jóob, génn ci taar ba ak tiitar ba, di daagu, fireeku, tiitaru, dox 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 ba romb Iblis. Iblis ni ko waaw, yow la kan? Mu ne ko man picc laa ci picc aljanna yi, ñi ngi may wax Taawus, Jàmba Jóob. Iblis xool ko mu yàgg jooy. Mun ko waaw, lu la jooy loo? Mu ne ko damaa xam ne yaa ngi perte rek, yaa ngi ci pertement gu rëy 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 rëy. Mu ne ko mu ne ko sa taar gii damaa xam ni yaa ngi koy sànq ci lu ko jarul. Jàmba Jóob ni ko loolu lu mu doon? Mu ne ko xamoo ni sa taar gii yow waroo dee, dangaa war a sax, war a béel ci àdduna, yow dangaa war a béel, waroo dee. Mu ne ko ah déet waay xanaa. Mu ne ko waaw, war ngaa war a béel. Mu ne ko waaw, su ma bëggee béel bañ a dee nu may def? Mu ne ko xam naa de luy tax nga béel fi, genn garab la, mi ngi ci biir aljanna fii, boo ko lekkee dootoo dee, sa taar gën a continuer, ndax sa taar gii warul dakk, warul jeex. Xoola rek ak Jàmba Jóob li mu bëggee àdduna, bëgg dund. Jàmba Jóob ne ah man de bëgg naa dund, waaye pexe mi nga lal de, mi nga wax laa xamut nu ma la ciy jàppale, ndax aljanna man mënuma fee dugal kenn, te Ridwaan mii di garde bunt bi dama koo rus, te kuy dugg moo lay dugal, kuy génn moo lay génne. Ah Iblis ni ko boo defoon pexe ba ma dugg ci biir de dootoo dee de, yow ci boppam dootoo dee. Jàmba Jóob ni ko ah man de mënuma laa dugal, waaye xaaral ma defi pexe. Am na koo xam ni moom moo sës rëkk ci maam Aadama, xalifa bi Yàlla bi ñuy wax Aadama, am na ku sës rëkk ci moom, kooku ñu koy wax jaan. Jaan mooy bras droit ñi nga booba jaan xaritu doomu Aadama la woon, moo nekkoon bras droit am. Ndeysaan mu ni ko su ma demee ci kooku daal wax ak moom, xëy na moom dana am pexe moom la dugalee. Jàmba Jóob dem ci jaan waxtaan ak moom ni ko gis naa benn waay joo xam ne daal ci malaaka yi la bokk, malaaka kurubi yu ne yi, ndax Iblis a ko wax ni ko loolu la, ci la bokk, mooy malaaka ya jege Yàlla nekk ci wetu arash, ne malaaka yooyu ci la bokk. Moom daal nee na buñ ko fexee ba mu dugg biir aljanna dana nu wan garab goo xam ni buñ ko lekkee dootuñu dee ba faw, danañ sax ci aljanna te duñ fi génn nag. Neen daal soo ko mënee fexe ba mu dugg daal danañu defal teraanga jooju. Ah jaan bëgg dund gi it jàpp ko. Jaan daal di ñëw fekk Iblis fi mu toog. Fi mu fekkee Iblis fi mu toog nag, ah Iblis ni ko damaa bëgg nga dugal ma aljanna. Jaan ni ko ah man de mën naa dugg ci biir ndax man maay bras droit wu Aadama, waaye nan laa lay dugalee moo ma jaaxal. Iblis ni ko damay soppali ko doon ngelaw nga dugal ma ci sa diggante ñaari bëñ yi. Jaan ni ko ah waaw loolu de mën naa nekk. Iblis soppali ko ngelaw dugg ci gémmiñal jaan, jaan dugal ko aljanna.
Bi Iblis duggee ci aljanna ji nag, daal di ànd ak jaan ba ca garab gi, ne ko garab gii mooy garab gi Yàlla tere Aadama. Ni ko garab gii mooy garab gi Yàlla tere Aadama. Garab gii nag bu ngeen ko lekkee fi ngeen di sax. Aadama ñëw, Iblis daal di ñëw ba gis maam Aadama ak Hawa. Xamuñu ko nag, xamuñu ni kii Iblis la, ndax mësuñu ko gis. Aadama it bu ko gisee it bàyyiwu ko xel. Léegi Iblis daal di ñëw ba ci ñoom, daan leen Aadama jooy jooy, ni ko man daal li ma naqari neexuma. Aadama ni ko loo jooy? Mu ni ko damaa xam ni xéewal gi ngeen nekk ak teraanga ji ngeen nekk ak ni mu neexee, da ngeen di xolo dee bàyyi ko fi. Aadama ni ko dee? Ah waaw, nooy def ba dun dee? Mu ni ko xanaa ngeen lekk ci garab gee. Aadama ni ko mukk, garab gee Yàlla daf nu ko tere. Mu ni ko ah, garab gee da ngeen di lekk mën fee des, bu ngeen ko lekkul du ngeen fi des. Ndax secret li tax Yàlla tere leen ko te terewu leen yeneen garab yi mooy dafa bañ ngeen sax fi, dafa bañ ngeen am guddug fan dund, am lu ngeen ko nuruwaale. Si de loolu doo nga tax mu tere leen ko. Bu ngeen ko lekkee nag dootul mën ci yéen dara, du leen rey, dootul leen mën a rey. Nee foofu maam Aadama bañ. Mu waat, Iblis daal di waat, wa qaasama lahuma, mu waatal leen, mu waatal leen waat la gën a aay. Xawaa daal di gëm. Ñu ne Xawaa nag daal di defi pexe pour yóbbu Aadama ci garab gi pour mu lekk, waaye maam Aadama bañ. Mu def pexe mu nekk, waaye maam Aadama bañ rek. Ne ci la ko daal di koy jox sàngara mu naan màndi. Ba mu màndee mu daal di lekk, jox ko mu lekk. Ba mu lekkee nag ca la nattu yoo commencé, nattu yu bëree bëree bëri bëri ginnaaw lekku garab ga ca la commencé. Looloo tax sunu borom subhanahu wa taala daal di tere sàngara. Moo tax yonent bi naan sàngara daal mooy ndeyu ñaawteef yi. Képp ku bëgg a def lu bon daal naanal sàngara, boo naanee sàngara def lu bon dootu la të. Bi loolu amee nag sunu borom daal di nattu jaan, jaan mi dugal Iblis ci biir aljanna. Boobu jaan dafa yoroon taxawaay comme taxawaayu giléem, rafet trop sax, gudd ca kaw ami tànk. Mais bu mu dugalee Iblis ci biir aljanna, sunu borom ci la dagg tànk yi bàyyi ko muy bataru nii. Mu ne ko nag yow yàkki ay noon ngeen. Nga jàngee foofu ci li ñu nettali tey ci genn wàllu xisa bi mooy képp ku Yàlla def si muy sa wëllëre, mu doon sab xarit, bis bu ak wor doxee sa digganteeg moom, noonoo ngay nekk seen diggante mooy gën a tar xaritoo ga woon seen diggante. Moo tax bu kenn war xaritam, ndax bis boo waree sa xarit mu jàppee la noon bi gën a yées ci noonam yi. Beneen biit ne doomu aadama xam ni bëgg du bañ, bañit du bëgg. Iblis mësta bëgg maam aadama, koo nit du ko yéene genn teraanga. Beneen bi it nag, kilifa gu wax ak yow ni la bul laal lii, yóbbante bum la ko taxa laal, ay waatit bum la ko taxa laal. Maanaam fu la sa kilifa teg toog fa ba nga jot ndigal lu tax mun la jug fa. Beneen bi it ndekete bëgg àdduna daal mooy boppu ñaawteef yépp, bëgg gudd fan. Ndax ci lan jaare nax Taawus jàmbu jóg, ci la jaaree moom Iblis nax jaan, ci la jaaree nax maam Aadama ak Hawa. Kon bàkkaar gi njëkk am ci kaw suuf mooy bàkkaaru bëgge, bëgge alxers. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci bëgge. Suñuy bëgg dara nañ ko bëgg ak sago.
Suñuy bañ dara nañ ko bañ ak sago. Bu ko defee ñu teg foofu suñu baaraam ba suba ak jàmm, buñ ko fekkee incha allah ñu dugg ci bi maam aadama lekkee garab yi, lan ak lan ak lan ak lan ñoo ko ca dale. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp, yal nañu Yàlla bàyyee sunu bakkan, ginnaaw sunu bakkan it yal nañu tàbbal aljanna, te yal nañu Yàlla may ngërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.